Dikkati naa photo yu Barthélémy Dias bi day ma nga yënq ni bañ. Turbine yéene kaay naan man boo moytul man la maire bu Ndakaaru moom Barthélémy Dias sa koy ñàkk. L'Observateur naan man fi mu ne kay Barthélémy Dias mi ngi mel ni kuy gént. L'Enquête Quotidien naan kon ñaari mandat ci boppam yu Barthélémy Dias fi mu toll nii moo daal di wékku fa yàllaaxu. Moom Barthélémy Dias mën a ñàkk maire, waaye tam mën a ñàkk à tout moment la nga xam ne moo di poste député. Turbine yéene kaay naan kon fi mu ne moom président Macky Sall soo moytul mu jàggar bi Barthélémy Dias ba biir weex daal di teg ci suuf, daal di foqar ñi la nga xam ne moom moo di maire bu Ndakaaru ci kaw Barthélémy Dias. Laas yéene kaay naan man en tout cas avocat ba Aïssata Tall Sall fi mu ne Barthélémy Dias mën naa sukk daal di xaar lan lay dogal ci moom. Vox Populi naan man en tout cas kupp bopp moo ca am wala leneen. Barthélémy Dias ëttu attekaay bu kawe bi daal dinay dëggal lañ ko atte woon ca Ndiaga Diouf ca appel, 2 atu kaso yoo xam ne 6 weer la ciy tëdd, 20 millions yoo xam ne war na ko fay njabootu Ndiaga Diouf. Moom ay avocat Barthélémy Dias naan droit ci boppam la ñu waxul, te naan am na yeneenu paxe muy rabat d'arrêt ba ngir Barthélémy Dias ci boppam ñu setal ko wecc ci loo xam ne daanaka dafa doon défendre boppam. Moom Barthélémy Dias naan ma ne la sama mandat député bii la ne dañ koo bëgg nan jël mandat député bi ci boppam mooma terewul nelaw. Am na ñoo xam ne fi mu ne nag lekkuñu naanuñu bég lool di xaar ma ñàkk sama mairie, waaye nañ dem sawite tëri te toog xaar. Man Barth day mairie bi bougé wu ma fi, jógewu ma fi, bu leen ñu catu ci sama liggéey. Barth naan leen kuuf ma leen li ñu tàmbalee ci Ndakaaru ci boppam, bàyyi leen ñu eggale ko suñu sago. Ñeneen ñi xam ne nag dëgg-dëgg Ndakaaru jël Jóob sango maar ndaa naan moo fi am. Walf naan kon coow lu coowal Khalifa Ababacar Sall la, ndax Khalifa Ababacar Sall fi mu ne soo moytul nag moo dul matal parrainage, ndax bu wékkoo ci parrainage yu député yi Barth moom mandaam ba ma nga yëng. Bés bi le jour naan kon en tout cas yet wi dal na fa mu daan dal farat. L'info naan kon ñetti yoon la am defet Barthélémy Dias, ñetti yoon bañ ko njëkkee atte ba mu demee ci appel ak ëttu attekaay bi gën a kawe. Tribune yéen kaay naan man daanaan bi dëgg-dëgg mooy Ndella Madior Diouf, dossier ba daal dinañ koy tàngal jër. May mun a si soxo xumb ne am nay dogal yoo xam ne warees na ko jël léegi ci pouponnière yi. L'Observateur naan man en tout cas l'enquête bi moom mi ngi mel ni ci nduy bax amul ruq bu sedd fu ne ña ngi fay laaje. Juróom ñaar ciy nunu ak ñaari assistant jàpp nañ leen, ñi ngi gardaaw yi. Pouponnière bi daal dinañ koy tëj. Ña nga xam ne ñoo jur doom yi ñi ngi tàmbali di leen identifier kenn par kenn. Moom rapport yi nga xam ne ñi ngi koy def, ñi ngi koy wër, ñi ngi bëgg a xam ne lan moo jot bébé yi, waaye tam lan mooy responsabilité nguur gi ci scandale yi nga xam ne mi ngi am fi ñuy téye xale yi. Libération yéen kaay naan kon déet kër yërmande kay la fa am nopp sax ma ne su ko dégg, ñàkk toppatoo ak xiif loolee moo faat ñaar ci bébé foofee ñoo xam ne ma ni la buñ doon accoucher ci nëbbatu lañ ko doon def clandestin, ñu wasin loo leen buñ paree jël doom yi daal di yóbbu. Am na ci koo xam ne ba mu ñëwee di jël si waat doomam dañ ne ko 5 million ngay fay. Kenn koo xam ne ci personnel bala bokki daal di takkader yi, moom dee la day business la doon def, xaalis ba mu doon yor takku na lool, doon ko jot ci ñoo xam ne daf leen doon gëm loon, daf leen tudde ay doom. Le Quotidien naan kon waxtu woowu suñuy doom day ña ngay jeex ci géej gi. Fi mu ne été bi passé day la ñu ñàkk ci ay doomu Sénégal ci géej gi daal dinañ koy xayma ci loo xam ne daanaka mat na 7000 ci xale ñu ñàkk seen bakkan ci at wi rek ma ne la ci géej gi. Ña nga xam ne ñoom ñoo di gaal yenu yéegoon ak ña nga xam ne ñoo ca yéegoon daal di réer mër. Fi mu ne nag ñu daal di leen di lim ni ki ñu faatu, te ñoom ñëpp nag ña nga doon wuti ëllëg gu ñoŋ daal di bëgg a yegg ca îles Canaries yi far daal di ñàkk seen bakkan ci yoon wi. Tribune yéen kaay naan man diggante président Macky Sall ak askan wi luy problème bi. Avenue Demba Diop ban bëgg a soppi turam ca Tamba dippee ko président Macky Sall, askan wa ci boppam ñoo lànk. Laas yéene kaay naan man boobu adaa ci boppam ma ngay sàkku ci biir kaso yi mu am ay bureau de vote, ndax ñi nga xam ne téye nañ leen ñu mën a nag tàmbali ñoom tamit wote ci réew mi. Yéene kaay bi naan man Adama Sarr maire bu Kër Massar ma nga naan waa Pastef gestu leen Cheikh Tidiane Dièye ndax mën na gàddu nag seen projet bii jëmale ko palais. Libération yéene kaay naan kon gérant station essence ba ñu faatoon ñaar ci pompiste tëj nañ leen ci. Tribune yéene kaay naan kon tës baa ngi ca diwaanu Thiès, benn liir boo xam ne daanaka matagul moom la ñu fekk ñu daal di ko ni ràjj ci benn mbuus sànni woon ko. Mbir maa nga amee ca cité ouvrière bu diwaanu Thiès. Ña ngi ca jàpp nag ñett ñoo xam ne dañ doon jaay seen bopp, te ñoom ñett ñëpp nag bàyyeekoo wun Sénégal, Sierra Leone la ñu bàyyeekoo. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Joyeux anniversaire de la part de tous ses amis. Voilà, moom dina comprendre. Alors donc peut-être sans tarder, foofa na comme yëf yi demee na ni tey. Ñu sóobu directement ci xibaar yi. Waa régie avec les titres. Li gën a fës ci li nga xam ne moom moo jib ci xibaar yi naka tey ji jëm na ci personnelu pouponnière Kër Yërmande bi nga xam ne démb déglu nañ leen. Ñi leen déglu mooy la brigade des mœurs bu sûreté urbaine bu Ndakaaru. Looloo waral nag garde à vue bu Ndella Madior Diouf mi nga xam ne alxames ba léegi mi ngi ci loxo police, ñu prolongé ko te amaana dina Noël foofee ci biir police la koy fekk. Xale yi nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon Kër Yërmande, 48 bébé Mujjee nañ leen yóbbu ñii centre Albert Royer, ñii hôpital centre de santé Gaspard Camara ngir taxaw leen, ndax ne am na ñoo xam ne seen wérgum yaram demewul noonu. Barthélémy Dias nan lay mujjee ginnaaw bi ko Cour suprême bañalee pourvoi bi nga xam ne dugaloon na ko di contester la ñu ko daanoon, atte ko daan ko ci mbirum Ndiaga Diouf? Bu ñu sukkandikoo ci juriste bii di docteur Mbaye Cissé, nee na amul benn werante, poste maire am da koy ñàkk ci boppu ville bu Dakar, ñàkk également poste député am, ndax article L 135 bi nga xam ne moo war a mën a tax ba président de la République jël décret bu koy révoqué, jële ko ci mairie bu Ndakaaru. Waaye tam poste député mi nga xam ne tey ji mi ngi ci gàllu goose dina ko ñàkk bu fekkente ne ministre de la Justice jëfe na ndigal wala boog sàkku ci Assemblée nationale ñu rocc ci turam. Wàllu tàggat yaram, sport lay doon ak Coupe d'Afrique bi nga xam ne fii ak 2 ayu bés dina tàmbali ca Côte d'Ivoire. Waaye nag Sénégal war a dem défendre titre am, waaye wutaat beneen ndam. Waaye dafa mel ni duggagul lool ci xolu Sénégalais yi, ndax talaguñ ko amaana, ndax amul lenn ci mbedd mi loo xam ne wane na ne ci Coupe d'Afrique la ñu jëm. Amul tamit ñu bëri xamuñu sax datu Coupe d'Afrique bi kañ lay tàmbali. Ci kanam tuuti reportage yu Mantulaay Cubb Ndooy, bu fekkente ne jàppandi na. Ñu jeexale xibaar yi ak soxna Mantulaay Cubb Ndooy ci li gën a fës ci ëttu yéenekaay yi. Kon Ndella Madior Diouf ba léegi mi ngi ci biir sûreté urbaine bu Ndakaaru, ci loxo police la nekk boobaak léegi. Alxames garde à vue moom dañ ko mujjee prolongé, ndax li ñu doon déglu ñenn ñay liggéey ca pouponnière ba, bokk na ca gardien ba, bokk na ca secrétaire u Ndella Madior Diouf, ak ba ci gone yu jigéen yi nga xam ne ñoo doon toppatoo ak dundal bébé ya nga xam ne ñoo fa nekkoon. Looloo tax nag ba Ndella Madior Diouf war a mën a amaana Noël bi fekk ko ci biir police bi, di xaarandi nag ñu mën ko déférer mardi bi di ñëw ci kanamu parquet bu tribunal bu Ndakaaru. En attendant, 48 bébé yi nga xam ne ñoo nekkoon ca pouponnière Kër Yërmande, ñoom tasaare nañ leen ci ay béréb bu kër docteur, lu ci mel ni centre Albert Royer ak centre de santé Gaspard Camara, ngir ñu mën leen a toppatoo, ndax ni ñu fekkee yenn xale yi ne jéggi woon na dayoo ba daanaka ñu bëri xiif gu métti lañ nekkee wala boog dañoo xiiboon. Alxames ci ngoon, le ministère de la Santé et de l'Action sociale ak ministère de la Femme, de la Famille et de la Protection des enfants yónnee foofee ay ndaw ngir ñu dem jël xale yooyee yóbbu leen kër docteur. Pouponnière ba faf ñu tëj ko, amaale tam benn cellule de crise bu ñu teg ngir mën a toppatoo mbirum xale yooyee ak ni ñu mujjeek Ndella Madior Diouf. Ajaratu ay Ñing.
Lu ëpp 40 liir ñu ngi leen évacuer ci centre de référence bu Gaspard Camara gannaaw ba ñu tegee loxo Ndella Madior Diouf mi ubbi woon ab pouponnière tuddee ko Kër Yërmande te amul agrément. Jamono yi bébé yooyu le ñu ngi leen jël entièrement en charge lu jëm ci suivi médical bi ak it ay pédiatre taxaw temm ak i docteur. Personnel bay liggéey ñoom ñëpp ca Gaspard Camara ñu ngi nabb nabbee xale yi. Taxawal nañu ab cellule de crise. Direction bu petite enfance ak case des tout-petits benn waaram ci mbir mi di accompagner bébé yi. Ultérieurement, bébé yi dinañ leen identifier, yóbbu leen ci ay orphelinat yoo xam ne dañuy wuyoo seeni tur. Ci fàttali, scandale yu bébé yu pouponnière Kër Yërmande bu Ndella Madior Diouf teew ci wàllug yoon gannaaw ba brigade de protection bu sûreté urbaine de Dakar am ku fa déposé ab plainte ci accusé ci wàllug ñàkk yor bu rafet ay bébé di ay muumin, mu dib affaire bu nu yóbbu ci kanamu yoon.
Mamadou Fofana, li ñu xam ci mbirum Ndella Madior Diouf mi ak yeneen yi ñu ciy dégg tax na ba amaana ñu njortu ne xëy na amaana lu bëri nëbbu na, yàgg na sax nëbbu, mi ngi doog a feeñ te xëy na mbir mi jeexagul.
Waaw, c'est sûr que l'enquête n'a pas encore révélé tous ses secrets, parce que boo gisee fa mu tàmbalee bañ ko téye ba léegi, da ngay gis ne que les révélations les plus fracassantes les unes que les autres ñi ngi koy am. Et loolu noonu day wane tey jii nii que situation bi nga xam te ne nii pouponnière boobu mi ngi ko nekkoon. Et malheureusement ñu ngi ko doon fàttali, def na fi ci télé yeeg rajo yeeg yëpp pour woote surtout ndimbal li nga xam ne moo jëm ci lii nga xam ne ubbi na ko justement pour di fa téyendi ay xale. Maintenant, les faits moom moo graw ci li nga xam te ne nii wax nañ ko, parce que bu fekkee ne am na ay décès, bu fekkee ne c'était des accouchements clandestins nañ doon def pour récupérer des bébés, boole ci également xale yi am malnutrition, am dénutrition sax ci boppam mooy ma nga noonu, et ba dem ba ñàkk ci seen bakkan.
Loolu tey c'est une lourde responsabilité ou une lourde charge moom mooy peser ci li ki nga xam te ne kii moom mooy la personne de Ndella Madior. Boole ci tamit beneen fait bu ci gën a grave mooy le fait que amul woon sax autorisation pour mën a ubbi li nga xam te ne nii moom mooy pouponnière bi. Man nag dama xamul, en personne vraiment avertie, je le disais hier, Ndella Madior nan la mën a nekkee ou bien pratiquer lépp ci en toute illégalité. Boole ci nit koo xam ne Ndella Madior, boo koy dégg muy wax, bu lay wax ci Europe, xam na importance su pouponnière et comment ce truc là est bien encadré, parce que dañ ko jox gëdd, parce que ne li jëm ci wàllum xale ak jigéen dañoo am doole trop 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 dans les pays occidentaux. Moom mi nga xam ne tukki na ci àdduna bi yëpp, je crois waroon na quand même prémunir ci yenn yi, utoon autorisation au moins. Peut-être sax ay malnutrition ak yooyu, peut-être beneen fànn la, mais amoon autorisation bi nga xam te ne nii dina ko permettre mu exercer légalement li nga xam te ne nii moom mooy liggéey bi nii. Mais c'est vraiment dommage ci li nga xam ne au regard des charges qui vont peser sur elle tey jii nii, ay mort d'homme, ay xale yu ndaw yoo xam te ne nii tey dañoo am pour dund, ñu faatu say loxo parce que amatoo moyen. Et tey mënoo lay ne amatuma moyen moo tax ñu faatu. Boo mën a tul, war nga mën a orienté wu vers d'autres structures yi nga xam ne nekk nañ fi justement pour ñu war la mën a dimbali. Beneen bi également, moi je me dis peut-être Ndella Madior est fautive, mais également l'État du Sénégal, oui, à un niveau de responsabilité boo xam te ne nii tamit am na ko ci, parce que le fait que ay pouponnière di juddu comme ça, te bëri nañ fi tey, lii moo feeñ. Mais je te dis, bis bu ñu defee ay investigation ak ay enquête, sa waay loxo dina dar gémmiñ ci nit ñoo xam te ne nii ubbi nañ ay pouponnière, non seulement amuñu autorisation, mais boole ci teg ci nag def ko business boo xam te ne nii pour mu nekk une activité lucrative. Et or tey la pouponnière ci boppam nekkul ne nit ki da nga ci war a mën a séntu loo war a mën a am. Man damay jàpp ne boo koy ubbi, c'était dans un sens de bien faire pour dimbali nit ñi, mën a accompagner justement ces parents yi nga xam te ne nii ñi ngi ci famille modeste, wala ñi nga xam ne tey nekk nañ ci, am nañu doom te peut-être nekkul ci yoon boo xam te ne nii moom nañ doon xaar, nga war leen a mën a jël pour bañ justement ñuy jël bébé yeeg yooyu di leen faat. Donc loolu yëpp mënoon na kii, mais maintenant c'est du médecin après la mort. L'État pouvait prendre toutes ses dispositions et puis jéem a encadrer justement li ñuy woowee ay crèches ak c'est kii na la tuddati, ces pouponnières yi nga xam te ne nii daanaka foo tourner fu ne yaa ngi gis ñu ngi fay woon ni. Bon, de toutes les façons, on attendra de voir, mais ce qui est sûr, c'est que oui, c'est compliqué. Elle a tey jii nii moom mi ngi bénéficier wu lu ñuy tuddee présomption d'innocence, mais ce qui est sûr, c'est que les faits sont extrêmement graves et léegi war na mën a tax tey jii nii tamit loolu nekk prétexte pour ñu jéem a assainir justement ce milieu là. Ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi yor ay pouponnière, ay crèche, war nañ def ay investigation, xool conditions yi nga xam te ne ni moom la xale yi di nekk, xool ba xam am nga autorisation. Yu ci bëri yoo xam ne nag amul autorisation, ñu tëj leen, seeni borom ñu traduire leen en kii devant la justice. Beneen bi, am na ñoo xam ne ñi ngi exercer yeneen mbir yoo xam te nii en toute illégalité.
Te kenn
Te loolu kenn waxu ko ba léegi. Gis nañ fi ay cabinets médicaux yoo xam te ne nii sa waay dañuy ubbi dans les quartiers là comme ça. Mbili mbàcc nga ne waaw, kaay ma faj la, jël perfuser la. Mais justement yooyu yëpp dañ ko war a réglementer, te loolu kenn waru ko def ku dul État du Sénégal.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Ginnaaw ay xale, ay liir, ay moomin yu tumaranke, ay jigéen ñu mag ñoo xam ne tam ñu ngi ci liggéey, ñoom tamit léeg-léeg ay mbir dab leen, lu ci mel ni fitna, lu ci mel ni harcèlement ci béréb ya nga xam ne fa la ñuy liggéeyee. Loolee fësal nañ ko ci ab rapport boo xam ne ay gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoom ñoo ko def ci ndimbalub waa Organisation internationale du travail. Rapport boobee intéressé wu ci jigéen ñi nga xam ne dañuy liggéey te ñu nekk ci ñetti réew ci biir Afrique, muy Burkina Faso, Côte d'Ivoire ak Sénégal. Teewul nag résultat yooyu siiwal nañ ko naka démb fii ci Ndakaaru ak ay dige, ay conseils, recommandations yoo xam ne chercheurs yi def nañ ko ngir fitna googee di dab ay jigéen seen bérébu liggéeyukaay ba ci secteur informel bi, ñu mën ko moytandiku ba mu jeex fi tàkk. Tidiane Diallo ak Pauline Thiam.
Bu ñuy def jigéen ñi ci seen bërëb liggéeykaay mu ngi gën a yokk suñ sukkandikoo ci rapport BIT.
Moo doon ñi liggéey ci affaire lekk, togg, ak ñi liggéey ci affaire produit de beauté, ay coiffure, ay affaire yu mel noonu, ak ñi liggéey ci commerce. Commerce daal mooy ñi jaay yépp daal.
Voilà, loolu la ñu doon seet. Ak li ñu gis mooy que am na ñetti forme violence, maanaam violence verbale, wax bu naqadi, nit mën na la wax loo xam ne moo raw dóor. Voilà, apit am.
Yu ñu usé ba ñëw ci fi nga xam ne moom mooy Cour suprême. Am na ci fenn foo xam ne ñu ngi demander justement annulation li nga xam te ne nii moom mooy verdict bu ñu joxe, certainement peut-être vice de forme wala am na lu ñuy reprocher justement ki nga xam te ne kii moom mooy le juge. Mais li ci mën a am moo di ne ce qui est clair, Barthélémy Dias waxoon na ko, gis nga def na conférence de presse, génn wax na ne lu jëm ci li nga xam te ne nii mooy justement son procès bi nga xam ne Cour suprême da ci waroon àddu ni ki démb.
Démb.
Nekk na loo xam te ne nii moom xaar na ci ne condamnation nekk na loo xam te ne nii, parce que il faut savoir lire entre les lignes. Loolu la ci doon wax. Ne man li jëm ci loolu damay yuuxu mel ni béy boo xam te ne nii dañ koy dañ béy moom nañuy bëgg a faat. Donc pour wane ne justement préoccupation yi nga xam ne am na ko ci buñ fekkee ne en cas de confirmation justement de sa condamnation. Maintenant, que dit la loi par rapport ak quand un député dañ ko condamné définitivement ci li nga xam ne mooy une affaire pénale? Mooy justement dañ la wala radier ci li nga xam te ne nii moom mooy liste des députés ci Assemblée nationale, bien sûr sur la demande bu bàyyeekoo ci ki nga xam ne moom mooy kilifa gu gàllu lépp lu jëm ci wàllum yoon ci mim réew. Maintenant on verra ba xam Aïssata Tall Sall formulera justement cette missive là pour demander ñu mën a radier Barthélémy Dias. Beneen bi dañ naan li nga xam ne moo jëm ci poste maire am, li nga xam ne moom moo article 104 bu code des collectivités du code des collectivités territoriales bokk ci li nga xam ne énuméré na ko pour ñu mën a révoquer justement le maire par rapport ak justement ak ay fautes yoo xam te ne nii wala yenn yi nga xam te ne nii def na ko tam ci am problème ak wàllum yoon. Maintenant yaa ngi koy wax, docteur Mbaye Cissé di koo xam ne xam-xamam màcc na ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum yoon, nee na président de la République mën na jël décret pour révoquer justement Barthélémy Dias, parce que bu ñu ba à la lumière justement de li Cour suprême wane moom mooy il faut toujours retenir que Barth est un criminel, c'est clair. Maintenant, est-ce que dañ naan Dakar a un maire criminel ak yooyu nekk na loo xam te ni ci gis-gis avec tout ce que représente Dakar et autres, peut-être xaj na ne foofu lay waxee, et il y a, je crois, une disposition boo xam te ne nii moom mi ngi wax ci loole. Mais li ci wóor te leer moo di ne poste député moom, c'est clair que ne da koy perte, parce que yoon ci boppam moo wax loolu. Règlement intérieur bu Assemblée nationale en son article 51 chapitre 13 également moom moo wax loolu ci ne député bi nga xam ne li ma doon wax sànq daa dinay am de condamnation définitive, surtout en matière pénale, la war moom mooy ñu dindi ko ci liste député yi. De toutes les façons, on verra ci bés yi nga xam te ne ni moom na ñuy dëgmal fan la wànnante di mujjee ki gëtam, justement fan la Barthélémy Dias di mujjee ak condamnation bi nga xam ne Cour suprême daal dina koy confirmer.
Dëgg la, Mamadou Fofana, yaa ngi doon tudd sànq docteur Mbaye Cissé mi nga xam ne juriste la. Moom nee na li leer ba leer mooy ci jamono ji ñu toll, Barth moom pour mu ñàkk mandat de député ak mandat wu mairie bi de ville de Dakar, loolu moom dafa taxaw ba noppi, ndax président de la République mënul def lenn lu muy sukkandiku ci article L135 bu code des collectivités, code général des collectivités territoriales. Mënut a def leneen luy jalgati yoon, noonu rek la mën a def ngir jële ko ci boppu mairie bi. Docteur Mbaye Cissé, ñu déglu ko ci téléphone Fatoumata Diop.
Malheureusement, le maire de Dakar va perdre ses deux mandats, à la fois de député et de maire, parce que l'article 135 du code général des collectivités locales moom moo ko wax, moo ne maire bu nga xam ni wala conseil municipal bu ñu condamné pour crime, mu ne sa révocation est de droit, maanaam dañ koy révoquer également de plein droit. Loolu moom amul sax demal ak maa ngi ñëw. Donc alinéa 3 bi moom tamit mi ngi préciser ne loolu décret rek moom moo ko mën a jël, te comme décret moom moo ko mën a jël, le président de la République mënul bañ a jël décret boobu malgré affinité politique am wala protection politique bu mu bëgg mais bu ci digganteem ak Barthélémy Dias. Quoi qu'il en soit, foofu président dafa am obligation pour jël décret bi, parce que loi bi moom moo ko sant.
Mu des nag poste député bi boobee moom, docteur Mbaye Cissé juriste nee na mi ngi des ci loxoy maître Aïssata Tall Sall mi nga xam ne mooy garde des Sceaux, ministre de la Justice. Moom bu demandé Assemblée nationale ngir ñu dindi Barthélémy Dias, loolu rek la ñuy mën a jëfee, ndax règlement intérieur bu assemblée tam ni mu taxawee mënut a continuer di nangu Barthélémy Dias ci biir assemblée bi. Kon révocation, dàq ko ci Assemblée nationale, dafay mel ni kon luy taxaw ba léegi. Docteur Mbaye Cissé ci téléphone Fatoumata Diop.
Mandat de député bi boobu, constitution moom moo ci wax ci article 61 bi, parce que moom moo koy déchoir de son mandat, parce que foofu dafa wax ni membre Assemblée nationale bi nga xam ni condamné nañ ko pénalement définitive en matière pénale, kooku dañ koy retirer ci liste parlementaire yi. Boobu nag, demande bi ki koy def mooy ministre de la Justice, te ku ne xam ne tey ministre de la Justice mooy maître Aïssata Tall Sall. Elle a été son avocat ci dossier bi. Donc moom tamit mënul bañ a jël demande bi, def ko, yóbbu ko Assemblée nationale, ñu radier ko ci liste des députés. Donc muy président de la République, muy ministre de la Justice, ñoom ñaar ñëpp loi bi daf leen tënk à ce que ñu def procédure de radiation wu Barthélémy Dias bi. Mënta ñàkk, à défaut dafay nekk violation wu constitution bi ci côté Aïssata Tall Sall, wala loi bi ci côté président de la République.
Mamadou Fofana, ñoo ko déggandoo. Docteur Mbaye Cissé moom déjà mi ngi def le parallèle entre maître Aïssata Tall Sall mi doon défendre Barthélémy Dias ci dossier bi ak maître Aïssata Tall Sall mi nar a demandé ñu dàq Barthélémy Dias ci Assemblée nationale. Yoon dafa sew.
Ça va être deux statuts différents. De toutes les façons, en ce moment-là, c'est vrai que Aïssata joué son rôle d'avocate. Ci koo xam ne dafa yor liggéeyam, di jaay xam-xamam. Barthélémy Dias nekkoon ci situation boo xam ne jàppoon ne il fallait que mu am ay conseils justement yu ko mën a taxaw ci procès bi, parce que en toile de fond il y avait des relents politiques justement par rapport ak ce procès là. Gis nañ ko depuis 2011 ba fu mu toll nii, pratiquement yëf yi def na 10 at ak lu teg. Beneen bi léegi, Aïssata Tall Sall dindi na manteau li nga xam ne moom mooy avocat bi. Actuellement elle est ministre de la Justice, donc moom mooy ki nga xam te ne kii moom moo sàlloo ak lépp lu jëm ci wàllum yoon pour ñu war di ko fi mën a taxaw. Maintenant, il faudra faire ce discernement là entre ki nga xam ne dafa war a taxaw pour yoon war a mën a dox ci réew mi et que les lois et règlements soient appliqués dans toute leur rigueur ci li nga xam te ne nii moom moo jëm ci en matière pénale, civile, ainsi de suite. Léegi su boobaa position yi day changer. Beneen bi également moo di ne bokkuñu boor politique. Boo xoolee, Aïssata Tall Sall mi ngi ci mouvance bi, mais à côté il y a Barthélémy Dias mi ngi ci opposition bi. Et loolu day indi beneen conséquence ci li nga xamante ne nii justement moom mooy l'avenir de Taxawu Dakar et de Khalifa Ababacar Sall. Je crois am na journaux yoo xam ne wax nañ ko fi, parce que Khalifa bu fekkee perte na déjà Barthélémy Dias. Maintenant ñoom nee nañ 14 députés nañu amoon. Bu fekkee 14 députés nga am, nga perte benn, ba léegi yaa ngi ci limite bi nga xamante ne nii ne moom nga mën a am pour mën a jàll ci parrainage des élus. Maintenant, si jamais mu am kenn koo xam ne Taxaw Dakar nee na parrainé wul Khalifa Sall, fan la Khalifa jëm?
Problème am na.
Waaw, justement.
Léegi nag xam naa loolu garanti nañ ko ba pare seen biir waxtaan nañ ko, mais wala njuumte bu sew bu ci amee rek.
Oui, parce que foofu mooy wax ji léegi. Parce que léegi fu mu nekk nii, Khalifa amagul benn assurance ci lu jëm ci li nga xam te ne nii moo jëm ci Conseil constitutionnel ak option bi nga xam ne def na ko mu di dem ak li nga xam te ne nii moom mooy parrainage des élus. Mais je dis bien, cas la boo xam ne bu taxaw la. Bart bokkatul. Bu fekkee ne Khalifa am na kenn koo xam ne supposons gars yi ronk nañ ko ci moom, léegi fan la jëm? 12 mënu la jàllale.
Xanaa peut-être après juriste yi dimbali ñu ci, parce que bu fekkente ne demande Aïssata Tall Sall duggul avant bouclage u dossier, parce que dossier, dépôt dossier yi le 26 la.
Oui, le 26.
Waaw, peut-être bu duggul entre temps, xëy na bon, Yàlla rek a xam daal, Yàlla rek a xam dara.
Cey politique.
Cey politique.
Cey politique. En tout cas mi ngi noonu, Khalifa mi ngi ci guddi gu bët setagul, Barthélémy Dias mi ngi ci guddi gu bët setagul. En tout cas, de toutes les façons, xam naa fan yii ñu dëgmal.
Dinañ ci gën a am lu leer.
Lu ne mën na nekk.
Lu ne mën naa am, Mamadou Fofana.
En tout cas.
Mais ma lay yeewi.
Mëne politicien.
Ma lay yeewi bu baax a baax.
Voilà.
Di la souhaiter bon week-end.
Bon week-end.
Surtout week-end de Noël, parce que le week-end va se prolonger jusqu'à lundi.
On reviendra matinal.
Certainement mardi.
Incha Allah. En tout cas ñu ngi souhaiter ñëpp joyeux Noël. Particulièrement am na koo xam ne sax dama ko naroon fàtte et je tenais vraiment remercier ko. Mi ngi tudd Cheikh Khadim Diouf. Mi ngi dëkk fële ca Géeja waaye nekk consultant. Dama tase nag moom ci marché bi rek, ndeysaan, maam lu mu fa doon ut, mais ba mu ko gisee rek ne ma Non, man maa koy fay, man maa koy fay. Donc vraiment maa ngi koy nuyu mook soxnaam mi nga xam ne moom moo yor foofu boutique di Préti Amina. Ñu ngi maa ngi leen nuyu di leen ziar également, di remercier ñëpp ñi nga xam ne bés bu ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Encore une fois, amuñu seen fay.
Dëgg la.
Soyez-en remerciés. Ñu leen di ñaanal en tout cas joyeux Noël et puis bon week-end à tout le monde.
Merci, merci beaucoup Mamadou Fofana. Ñu wéyandi ci xibaar yi ak agent yi nga xam ne recruté nañ leen bees, boole leen ci waa fonction publique. Ñooñee ñu ngi leen doon former. Former leen ci lan? Former leen ci li nga xam ne moom la seen liggéey laaj ngir ñu gën a mën a taxawu citoyens yi te méngoo ak li administration sénégalaise di laaj ci wàllu googee. 1060 lañu ñoo xam ne ñu ngi leen doon former ci Centre national de formation et d'action du CNFA bu Rufisque. Ñoom ñooñee nag, cérémonie de clôture bi jeex na naka démb, ñu ngi ko doon amal naka démb. Kon formation bi jeex na. Formation bi ñeenti groupe la woon, te bi muy jeex, ministre de la Fonction publique di Gallo Ba moom moo ñëw teew. Mi ngi sàkku ci ñoom nag lépp lu leen seen liggéey laaj ñu mën ko def, dañ ko war a mën a def ngir citoyens yi am soxla ñëw ci administration, war a fexe tam seen jàmbat yooyu mën a saafarawu. Gallo Ba ci teewaayu Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
Li tax ñu def formation mooy fexe jox leen ay jumtuwaay, jox leen ay connaissances, jox également ñi nga xamante ne ñoo war a tey ëllëg ñu liggéey ci administration ay principe ak ay valeurs yoo xamante ne ci lañu war a sukkandiku pour liggéeyal réew mi, liggéeyal citoyen Sénégal yi nekk ci ay yitte. Ëpp solo mooy danga war a nekk au service du citoyen sénégalais, am comportement bu rafet, ndax tey jamono dafa soppeeku. Sunu warugar tey mooy taxaw nekk seen ay soldats, seen yitte, am accueil bu baax. Ba pare délivrer ay services de qualité yu baax nga xamante ni képp ku fa nekk wala képp ku fa jógee di nga xam ne kat administration Sénégal bi kat def na ay jéego yu mag jëm ci kanam.
Ñu dem ba Kolda, fekk fa préfet ba ak waa service eaux et forêt ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngay dimbali waa kaw ga ci daay yi nga xam ne day faral di lakk ci àll bi, tubaab di ko tuddee feu de brousse. Li ñu nemmeeku mooy ci biir département bu Kolda ren ji ne daay yooyee wàññeeku na. La ko wàññi nag mooy ay pexe ak i jumtukaay yoo xam ne lal nañ ko, état bi taxawee benn boor, askan.